Alamin Baara FM. Mu ñël ndaxte lii xew de buur Yàlla rek ku moo sañ lu mel nii te koy baamuwaat. Mu ñël ndaxte lii xew de buur Yàlla rek ku moo sañ lu mel nii te koy baamuwaat. Sëriñ Sidi Muxtaar xalifab murit yu bootoon jullit yi demoo delluwaat. Demam gee waral xol yi tooy, xel yi nax, xamuñ sax lu ñuy wax na too del siwaat. Dalak tey ci mbër mee ñu daan fekk fee ca kër nganna taw féex mu ñuy ñaanalaat. Sëriñ Sidi Muxtaar sëtub Bamba doo mi sëñ Baara Mbàkke waral tey ma wéet. Te wéetaayu tarlool ci saa xol bi tax naran xoñi fees dell bay tuuruwaat. Demam gee waral tey jullit yépp jooy ne Baay Sidi lislaam la daan dundalaat. Nawet jooy na, suuf jooy, ka daan ñaan mu taw bu baykat yi jaaxle mu xëy diglewaat. Ñu tuubal borom jaam ñi sàkki sarax te ñaan buur bi xéewal mu ñuy naatalaat. Kadaa yor ñu yiir ñépp tey boolewaat, jullit yépp jooy nañ ko tey jaaxlewaat. Doyal nañ, doyal nañ ci dunyaak meloom ne workat la, workat bi moo del siwaat. Mënuñ jooy, mënuñ wax ba muy del siwaat, li des mooy ñu muñ nag te koy ñaanalaat. Ñu ñaan Yàlla sotti ngëneelam ci moom te yàggal fi sëñ bi ko xëy wuutuwaat. Te ñaan Yàlla yàggal fi sëñ Muntaxa xalifab sëriñ Bamba nañ ñaanalaat. Ku wér ndax mu sottal li muy sumb fii ci Tuubaa ki réew mi ma tëj ñaanalaat. Ki wuuf tey njabootuk sëriñ Baara doo mi sëñ Sidi Muxtaar la nañ ñaanalaat. Ku wér ndax mu sax dàkk moo kii rakam ci barkeb sëriñ Bamba mi raw xalaat.